Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu yegg si ci seen émission Xalaas, journal des faits divers, Live Phonique. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Bart, maa ngi lay ziar.
Ngi delloo ziar bu baax.
Naka suba si?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Di jégaluwaat rek mbokk yi, waa caaju préparé dem Touba bi. Nekk ci di dugg di génn rek.
Ndeysaan, waaw.
Mi ngi noonu.
Ngay dugg di génn rek.
Waaw, mu ngi
di jéem lijjanti ndax dëkk bi métti na.
Ah, mu ngi noonu de, dëkk baa ngi noonu.
Daal ñi ko mën daal nañu jàppale nit ñi ñu dem màggali.
Waaw, surtout loolu am na si solo.
Waaw.
Waaw, maa ngi gërëm Abdou Kader ci technique bi, Aliou Ba fegoog Aïda Seck ci digital bi. Maa ngi nuyu Matar Samb, di nuyu mbokk xarit yi ñuy bàyyi xel bu waxtu bi jotee. Seen journal des faits divers di Xalaas di am lundi ba aljuma. Ñu fas yéene ànd ak yéen saa su ne, di leen di gunge, di kontaan bu baax a baax ci ànd bi, di nuyu sama waa communauté, ñoom ñi nga xam ne saa su ne damay jokkoo ak ñoom ci numéro magique bii nga xam ne mooy 77 150 17 17. Ma leen di gërëm bu baax a baax. Bart, di la ziar lu bëree bëri nag. Bart, encore ci suba teel.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay delloo ziar, ziar yi mboolem ñi ñuy topp ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Di nuyu partenaires yi comme ni nga ko waxee, xam nga ne màggalu Touba bi jot na, ñoom ñëpp ñi ngi fa, ku fa dem di leen fa fekk, te boo dem di yóbbaale sa savon de Marseille du dund lu am solo la, parce que saa bu baax la boo xam ne nii ay experts ñoo ko liggéey. Donc boo ko am na gamme boo xam ne ni pour bébé yi la, mu nekk lu am solo, lait de corps la, gel lavande. Donc seen numéro téléphone moo nekk 70 336 05 53 wala nga def 76 832 11 41 pour mun a jokkoo ak ñoom. Ñuy nuyu waa gamme bi nga xam ne ñooy Vite fait.
Vite fait.
Ci nawet bii ñu nekk nii, Bart, saa su ne dañ koy
baax na ci solo, am na ci solo.
Mu ngi noonu. Donc ñoom ñi ngi nekk HLM Rail bi, seen numéro téléphone moo nekk 77 806 15 19 wala nga def 77 555 11 11 pour nga mën a jokkoo ak ñoom. Ñeneen ñi nga xam ne nii du yàgg dara di nga dem seeti leen, muy waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi.
War naa fa dem de.
War nga fa dem de.
Sama bët yi.
Ñoom war nañ la woo.
Sama bët yi daal, xaw ma fu ma jëm ak ñoom.
Ah, di nga dem de Bart, foog nga dem xoole leen.
Il faut ma dem siyaare ji leen.
Dafa nga dem
ñu xool, ñu xoolal ma samay bët.
Waaw, wóolu naa leen ci te Sénégal gi yëpp.
Waaw, am nañ ci xam-xam, macha Allah.
Voilà, seede nañ seen mënin parce que gis neen lu am solo li nga xam ne ni moom leen def si màggalu Touba bi. Donc boo leen bëggee jot, da ngay woote ci 33 821 54 57 wala nga def 77 479 63 38, Bart. Muy lu am solo.
Effectivement.
Bart.
Waaw.
Xalaas bi ren bëri na ay, bi tey bëri na ay alerte, parce que gars yi dafa am lu ñu jël jamono ji, mooy que compteur yi nga xamante ne moom la Sen'Eau di defal nit ñi seen biir kër yi. Mooy compteur ndox yi. Boo demee ci këru locataire, xam nga da ngay ñëw immeuble yi nga xam ne dañuy loué. Ci entrée bi rek dañuy def rangale compteur yi. Léegi nag jëfkatu ñaawteef yi loolu lañ jël di buddi compteur yi, dem di ko jaay. Maanaam dañuy dindi sa compteur, da ngay toog toog rek ñu fëgg la ne la sa ndox ngi tuuru si suuf.
Compteur moom ku ko dindi foo koy dem jaaye?
Ah, man de loolu ma jaaxal nag, wax dëgg neex Yàlla, loolu ma jaaxal.
De dama xamul kay sàcc yomb na, li ñuy wax naan sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee jafe.
Waaw, géejawaay moom.
Waaye buddi compteur kay, après foo koy dem jaay? Xanaa doo ma ne da ngay retourner Sen'Eau dem di ko jaay fo.
Déggoo li ma la wax ni géejawaay ñu ngi may xamal ne ma géejawaay, cité Gàddaay, compteur yi fa nekk daanaka yu si bëri gars yi buddi neen ci kër yi loyer di ko yóbbu ba pare da ngay dem fay 40 000 wala huit ak 8 000 francs pour que ñu ñëw andil la.
Installé.
Installé ak defaat ak affaire yooyu noonu et tout. Maanaam yow bu ñu sàccee sa compteur, di nga joxe 8 000 francs, di nga joxe encore 40 000 francs, yooyu yëpp nga defar ko, même pas encore une semaine ñu ñëw dijjati ko waat yóbbu.
Moom yéeme na.
Te Sen'Eau def na ci annonce ak def lépp, mais gars yi ñu ngi continuer di ko def.
Ah, léegi loolu moom, pexe bi lan la?
Léegi nag pexe bi man des fois xam fu may wax, xam na moom sàcc moom mënoo xam kañ lay ñëw ak ko Mais comme immeuble yi souvent tam day am ay gardien.
C'est ça, c'est ça. Ah déet, am na immeuble yoo xam ne amul gardien.
Waaw, yi am ñi laa wax moom.
Te xam nga yenn saa yi tamit am nga non seulement amul gardien, te buntu immeuble bi tamit mënoo ko tëj parce que ñu bëri ñoo ci bokk dëkk.
Ah, mais léegi fi compteur yi nekk ñu jéem ko utal di ko fu ñu ko tëj, comme ni ñuy def box compteur yi ci bunt bi.
Wa ilaa.
Compteur woyofal yeeg
Yow lu ñuy sele sax gars yi de bu ñu ko bëggee sàcc sàcc ko. Loolu moom pexe xaw ma ban pexe lañ ci war a andi.
Ah, jëfin bu ñaaw.
Problème bi kay fexe xool compteur yooyu ñuy sàcc, fan lañ koy jaay.
Loolu mooy problème bi nag.
Boobu la ñu war a lijjanti.
Doo xam ku lay toppal loolu.
Waaw.
Xam nga.
Boobu la ñu war a lijjanti.
Nekk na lu yéeme.
Parce que loolu moom doy na waar.
Nit ñaa ngi koy dund.
Déjjati compteur yóbbu.
Yóbbu.
Ñu jënd teg installé waat, nga ñëwaat ne ko doon ñett yóbbu.
Pas une semaine nga yóbbuwaat.
Waaw.
Ñu ngi ciy daj lu metti.
Ah, seen ona ci.
Ki benn agent
Déet waay.
Kader la de.
Kader ñu koy ziar Bart. Jamono jii tamit am na chauffeur yi nekk booru CSE di fa liggéeyee, mooy ñu yor camion yi. Gis nga borom camion yi nii, nee naa la alerte bi tam dafa am solo parce que fii réew mi toll la. Gis nga camion yi.
Ñii ñooy roñ xeer yi ci carrière yi foofu di ko yóbbu. Ñii ñoo doon nekk itam di liggéey ci jamonoy teer beeg ba muy fonctionner.
Maanaam chantier nguur gi.
maanaam Chantier nguur gi. Ñii ñoo nekk ci diggante Thiès ba Diourbel. Miin fa lool. Ku fa ñëw di fa liggéey, balaa ngaa miin, ñoom ñoo lay woon yoon bi. Ñoom ñooy def alerte parce que ci màggalu Touba bii ñu jëm, ne gars yi dañuy def convoi, surtout borom scooter yi. Daaw néega ni amoon na ay pax ci yoon bi. Dañ ko fàttoon, mais ren kenn fàtt ko.
Pax yaa nga fa ba tey.
Pax yaa ngi fa, te comme day taw, ndox bi nëbb ko. Doo mun a xam fu am pax ak fu amul pax. Te borom scooter yi dañuy def convoi, wóorul ci ñoom bu ñu fa jaaree guddi gi di def seen ay convoi di dem Touba.
Waaw, borom scooter yi de guddi gi la ñuy def convoi rek dem.
Il faut ñu def ndànk, attention ci yoon bi. Donc ñoom chauffeur yi nekk foofu mobiliser wu ñoom ñëpp woo.
Yemul loolu kay, yemul sax ci scooter yi rek.
Voilà.
Borom moto yi yëpp lay yitteel.
Mais foofu la gën a
parce que pax bu am ndox moom munoo xam xóotaayu pax bi.
Voilà, mu ngi noonu.
Donc boo deful ndànk, boo ci duggee rek mën na la indi problème. Loolu lu am solo la.
Lu am solo la. Donc Waaw, donc ñuy gën a bàyyi xel bu baax a baax yoon boobu, xool niñ ciy dawee.
lu am solo la, nañ ci bàyyi xel.
Parce que wóorul, Touba yàggul na gars yi def ndànk yoon yi souvent. War nañ
Borom moto yi de moom dañuy weñ rek mu neex rek acca.
Ah.
Amul delloo loxo.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Donc nañ ci
Waaye nañ ci gën a bàyyi xel. Dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, incha Allah.
Incha Allah, bu neex Yàlla. Bar ba léegi rek, période bu xew-xew yi bu amee ci àddina bi, muy tabaski, muy korité, lu mu munti doon, jëfkati ñaawte yi ci la ñuy jóg. Màggalu Tuubaa ñëw na, arnaqueur yi jógati nañ.
Seen traite.
Waaw, ku ci nekk ak façon bi ngay jógee. Déglu ndaw ci ni ñu def frère am ak sœur am.
Acca.
Ñu dem.
Benn arnaque bu gaay yi xewal fan yi ci màggal bi. Dama réagir ci saa si, am xol bu naqari, ndax ñun mënuñu nekk fii ci diaspora bi, mënuñu fi nekk di liggéey ba sonn, ay nit nekk Sénégal di ñu nax, di lekk suñu xaalis. Waaw, lii man maa ko dund, man ak sama mag. Sama mag day indi conteneur. Sama mag bu góor démb benn femme moo ko woo di jooy jooylu naan ko: "Diw, man la diw, sa client bi, dama bugg nga abal ma 500 000, après ñu viré lu ko." Léegi comme sama mag day indi conteneur te nit yëpp ko xam fii ñu nekk, léegi sama mag dafa ak yërmande, moom xoolu sax ba numéro moo ko woo. Comme dafa jaar ci turam wax ko man la Anta, di jooy naan sama yaay ngi nii bloc, mi ngi nii hôpital, nee na 500 000 dañuy dugal bloc, buñ ko joxewut duñ ko opéré. Léegi sama mag bi ne ko: "Waa, xaaral ma rappelé la." Daal di woote Sénégal, moom xamul sax ban Anta de, pour moom client mi la. Daan ne ko: "Xaaral ma woote Sénégal, am na ku ma lay booleel mu joxal ma la ko." Léegi ba mu ko waxee loolu, mu daal di yónnee sama mag numéro commencé 70. Léegi ba mu ko yónneewee, sama mag bi daal di woo sama sœur bi nekk foofu, daan ne ko: "Sa Orange Money am na xaalis?" Mu ne ko: "Waaw." Mu daan ne ko: "Damaa bëgg nga dugalal ma ko fii." Mu daal di ne ko: "Jox ma numéro bi." Léegi comme xamante ne sama sœur bi mi ngi foofu, sama mag bi bu ko waxee donc day jàpp ne affaire conteneur yi la daal. Léegi sama sœur bi ne ko: "Lii numéro Expresso la, te Expresso du jël Orange Money." Léegi sama mag bi daal di woo ndaw si Anta moomu, wax ko ko, mu yónnee ko numéro Orange. Waaw, léegi sama sœur bi daal di ko koy dugalal. Teg sama sœur bi sax woo na ko, nee na ko: "Ah, yow sa kii de daal louche moom." Mu ne ko: "Dugalal ko rek, yaayam dafa feebar." Def nañ ko fii beneen GP côté bi ñu dëkk, def nañ ko. Sama mag bi moom tombé na dans le piège, moom 500 000 am dem na moom. Léegi nag ndaw si tey lu mu defaat, daa xëy ki ko dugalaloon Orange Money bi, mu woowaat ko, daan ne ko: "Soxna si, na nga def?" Sama sœur bi ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Yaa ma dugalaloon Orange Money bi démb?" "Waaw." "Sama jëkkër moomoo jox na diw beneen 500 000, 1 million la ko jox. Léegi damaa bëgg nga dugalaatal ma 500 000 bi." Sama sœur bi ne ko: "Eh soxna si, man xaw ma la, duma la jox 500 000 tant que diw boobu neewu ma ma jox la 500 000." Léegi ba mu woowee di ko wax sama mag bi, sama mag bi jéem leen a woo, jotaatu leen, xamut ba tey kan moo ko def loolu. Def nañ ko sama rakk day def GP, def nañ ko sama mag bu góor bi, moom conteneur lay def, moom dóor nañ ko 500 000 am ba pare moom, te numéro yi boo dee woote waat du jàll. Léegi retiré nañ 500 000 yi. Lii daal ñun ñoo ko dund moom, lu metti sax. Fii la ñuy nekk di liggéey, taluñu lekk, taluñu naan. Bu ñuy liggéey dañuy daw daw ci métro yeeg ci train yi. Ñoom nag ñu defe ne xaalis bi dafa yombee noonu, baaluñu leen ko nag, duñ leen ko bàyyi. Waaw, GP bi moom benn numéro Maroc moo ko njëkk a woo moom, 212, daal di jaar ci turam, même fee bi la ko nettali. Ñun nag suñu mbokk moodu moodu yeeg faatu faatu yeeg ñiy yóbbu GP ñiy def conteneur, def leen ci très attention. Gars yi indi nañ beneen système arnaque bu bees. Waaw, xaw ma ñu nag fu ñuy jëlee numéro bi, parce que sa tur la ñuy jaay bu ñuy wax di jooy jooy lu naan diw dina la jox xaalis beeg joxel ma ko Sénégal, ma joxel la ko fii. Lépp ay arnaque la.
500 000 dem na de.
Ci jamono ji.
Ci jamono ji.
Gis nga ñi nekk Europe, nañuy def ndànk. Nañuy def ndànk.
Bart, même ñi nekk
Même ñi nekk fii sax ñoo war a njëkk di def ndànk. Gis nga ni ñuy ñëwee. Boo toogul ak sa xel, parfois nga daanu ci seen piège.
Dëgg la.
Te malheureusement yërmande sénégalais rek mooy sonnal ñu bëri.
Surtout.
Man damay am problème daw si ci yow, ne la kat lii ak lii mooy sama problème, ndax dig ma ci mën a dimbali. Sa yërmande mooy tax nga dimbali ma.
Loolu dëgg la.
Malheureusement nag, ñu ci bëri ña doon dimbali waate, ñii ñu mel nii ñu ngi leen di yàqal.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi leen di yàqal parce que kii luñ ko def dana tax bu naree dimbaliwaat nit ku nekk ci situation ëllëg sax, boo moytuwul du ko def.
Du ko def de, dana ko xool xoolaat ko.
Waaw, donc mais.
Xam nga souvent loolu day arrivé si ñoom, nga nekk bitim réew, ñu ne la du joxal ma diw montant temps, ma joxal la ko fii euro. Day am souvent. Dañ koy def par confiance, parce que doo bëgg di def yenn envoyé, soit nga plafonné wala doo ko mën a justifier montant yi ngay envoyé souvent. Donc da nga naan diw joxel ma diw montant bi, ma jox la ko fii, day arrivé. Ba pare en plus, comme lu ndaw ci wax, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci groupe WhatsApp yi. Xam nga ñu bëri fa la ñuy jëlee ay numéro téléphone. Am na ci Waaw, am na ci ay plateforme yoo koy dugal, yu transfert d'argent da lay génneel turu nit ki wala sant nit ki.
Numéro jàmbur yi.
Si yooyu ngay jaaree wool rek ne la waa Bart mën la diw bële fa la. Ça dépend ci situation yi mu lay fekk. Doo fa nekk di réagir bu fekkee ne borom activité nga. Comme ni ko femme bi waxee, da ngay yaakaar ne sa client la. Donc yooyu moo lay poussé nga dem réagir ci ay acte wala def ay affaires yoo xam ne après lii la lay jural. Donc groupe WhatsApp yu bëri nit ñi ñu ngi ciy jëlee ay numéro jàmbur di ci def ay ñaawteef.
Di def naka su dul noonu.
Waaw.
Ah, doy na waar.
Muy lu doy waar loo xamante ni tamit aussi war
Waaye nañu gën a bàyyi xel rek. Nañu gën a bàyyi xel parce que defkati ñaawteef yi moom, pexe boolal ñu wut pexe teggi ko.
Waaye yow dañuy xëy comme ni ngay xëyee nii.
Billaay lay ak ka ñëw muus ne moo ne de xel yi ne ci ñoom. Billaay bu ñu ko jëfandikoo woon liggéey lu leen jiral jëriñ. Am nañu muus, nañu muus goo xam ne xel moom mënoon nañ ko jëfandikoo neneen.
Doy na waar daal, Bart. Bart, kii benn waay la boo xam ne moom agent d'approvisionnement la ci benn société, maanaam boo xam ne dañuy jaay ay meew ak et tout. Léegi waa ji mooy chargé camion pour mu dem ci beneen région. Ni mu ko chargé, daf ci boole beneen sac de 25 kilos lait boo xam ne nii moom da koo sàcc pour dem jaay ko.
Maanaam dafa chargé camion bi ba pare.
Ba pare dénk
boole ci dénk chauffeur bi benn saaku 25 kilos.
Waaw, ne ko Pour moom.
pour moom.
Wax na ko bu demee fan la koy yóbbu, mais ba muy génn ci contrôle ba fa la problème bi ne.
Saaku boobu plus la woon.
Plus la woon.
Acca.
Ñu déglu ko.
Ki benn agent d'approvisionnement la bu usine Dolima bu Sandiara. Bépp produit boo xam ne buñ koy chargé ci camion yi pour mu génn war a dem ci région yi wala ci département yi, moom moo yore service boobu, moom mooy agent approvisionnement bi foofu. Léegi il s'est trouvé que semaine bale passé amoon na benn camion bu waroon a génn pour yóbbu soow Richard Toll. Bi mu ko chargé ba pare, mu def yépp, jël bon de sortie bi jox ko chauffeur bi ko waroon a yóbbu, mais moom en même temps sàccoon na benn ci saaku meew bu 25 kilos, mu sàccoon ko ber ko. Léegi ci biir camion bi fi mu defee marchandise yi war a dem Richard Toll ak moom bosam bi mu sàcc, da koo ber, mu pousse ko à côté. Mais gisoon na chauffeur bi ne ko boo demee nga joxal ma ko diw Richard Toll, mu tuddal ko kim ko war a jox. Mais bi muy def loolu, ndekete am na keneen ku ko gis te moom xamu ko. Ñu signalé ko au niveau de la direction. Waa direction tamit boole ko ak buntu bi pour ñu def contrôle porte de sortie bi ci vigile yi fa nekk. Bi camion bi ñëwee ba ci porte de sortie bi, kenn ci vigile yi mu ne waaja na droité. Bi mu droité, mu ne ko dañuy contrôler camion bi balaa moo départ, na ko jox bon de sortie yi. Chauffeur bi tamit bon de sortie bi mu yore mooy bon de sortie bi nga xam ne c'est officiellement déclaré, moo war a génn pour dem ci commerçant yi ci Richard Toll. Mu ne ko sac bale nag, fekk dañ ko lëmusoon ci leneen teg. Mu ne ko sac bale nag, mu ne ko diw moo ma ko jox ne naa ko yóbbu Richard Toll. Mu ne ko boobu ana bon de sortie bi? Mu ne ko yoruma bon de sortie. Ñu téye camion bi ci bunt bi. Après mu ne xaaral ma dem wool la ko sax, moom moo ma ko jox, xaaral ma dem wool la, mooy agent approvisionnement bi. Chauffeur bi wax ko loolu, ñu dem woo ko direction bi tamit génn responsable yi. Après mu avoué ne moom moo ko jël pour yóbbu ko am kum ko waroon a jaay Richard Toll. Léegi nag ñoon nañ ko yóbbee gendarmerie bu Sandiara. Ñoom tamit ñu déféré ko. Bi garde à vue bi jeexee, ñu déféré ko parquet. Après ñu placé ko sous mandat de dépôt. Jeudi passé taxaw na tribunal d'instance bu Mbour pour vol d'un sac de 25 kilogrammes de lait. Léegi nag bi loolu amee, mu taxaw mu expliqué ci baar bi, mais audience bu daw yaram nag, salle bi ñëpp ne tekk. Juge bi mu ne ko lan moo tax nga sàcc meew bi? Mu ne ko sama jabar dafa feebaroon, ma nekkoon dans l'urgence.
Ma waroon a jënd ay ordonnance. Loolu moo tax ma sàcc un sac de 25 kilogrammes de lait pour jaayaat ko pour mun a jënd ordonnance yi. Waaye xaw ma sax lan moo ma ko defloo. Maa ngi regretté bu baax a baax sama comportement. Procureur nag nee na ko: depuis kañ nga commencé di fa liggéey? Mu ne ko depuis 2022 maa ngi liggéey ci usine bi. Mu ne ko ban façon contrat nga am? Mu ne ko contrat à durée indéterminée la am. Kon procureur mu ne ko gis nga de, sa geste bi rek yàqal nga sa àdduna, sa bopp, yàqal nga sa àdduna, sa vie professionnelle brisé nga ko comme ça. Te ci audience bi, jabaram ñëw na assister audience bi. Malheureusement li mu sàcc génnul usine bi, te jabaram génn na hôpital te jëndul ordonnance yi. Affaire yaa ngi nii, dàq nañ ko liggéeyam, licencié nañ ko. Léegi nag avocat mu ne juge bi na ko dimbale jéggal ko, parce que kii adunam yàqu na ba pare. Mu ne ko sax fi réew mi toll, liggéey bu mel ni bi boo ko amee teg ci contrat à durée indéterminée, waroon nga ko fonk, moytu bu baax ci geste yi ngay posé foofu. Ndeysaan, lu daw yaram, moom si boppam mu ngi rëccu, rangoñam yaa ngi génn rek. Mu ne xamul lan moo ko def loolee, mu ngi koy regretté bu baax, di ñaan jéggal. Finalement tribunal reconnaître na ko coupable ba pare tëj ko à 2 ans d'emprisonnement avec sursis. Léegi avocat usine bi nag moom nee na franc symbolique rek la koy laaj. Ñoom moom sonaluñu ko, ñu ne franc symbolique bi rek la ñuy laaj te pour dommage intérêt.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom.
Xam nga li ñuy wax nattu fu ne lay jóge.
Fu ne, fu ne.
Parce que xëy na moom nu mu doxalee, mën nañu ko ñaawlu. Parce que comme déjà dañ ko embauché woon ci usine bi. Bi mu demee ba xam ne dafa nekk ci situation. Gis nga yenn këru liggéeyukaay yi, c'est vrai que direction yi du ñuy yëg ci lu bëri coono yi agent yi di dund ci seeni njaboot.
Waaw, mais loolu tam.
Man mi xëyee sama kër, sama direction xamul sama njaboot ci lan la nekk.
Dëgg la.
Muy yow, muy keneen. Bu amee yenn situation yi, bàyyi nga sa jabar mu feebar, tax nga bëgg a dugg ci loo xam ne peut-être mosoo ko def. Ba nga nee ci société ba léegi. Demal c'est-à-dire directeur, nga ne leen kat directeur, man de kër ga laa jóge, waaye situation bii ak bii ak bii laa bàyyi. Maa ngi nii dama amee soxla, war a jënd ordonnance parce que sama jabar dafa feebar. Ma bungoon même su fekkee ne da ngeen may abal xaalis sax, fin du mois ngeen dagg ma ko, abal leen ma. Mais wutal leen ma pexe. Su ko defee directeur bi dina xool nan lay def. Parce que directeur bi tamit nit la.
Dëgg la.
Dana xam ne sama agent bi kat situation la bàyyi ci gannaawam. Mënul ne liggéey à la tête sur les épaules ak situation boobu. Directeur bi dina def dara.
Dëgg la.
Mu dimbali ko ci.
Dëgg la.
Moo gën muy dugg ci loo xam ne peut-être mu ngi nii yàqal na boppam.
Licenciement direct kay.
Waaw.
Waaw.
Dëgg neex la, waaye comme reconnaître na ko, jéggalu na aussi. Mën nañu xool les deux parties comment ñuy waxtaan rek, peut-être rëccu na ko. Ñu waxtaan rek jéem ko réintégré waat, mu dem dimbaliwaat njabootam.
Coono njaboot rek.
Waay.
Ma ne ko ci warum dépense rek.
Billaay, billaay.
Daw Donc ñu lay jaajëfal lu bëri bëri, xam naa ba suba ak jàmm rek.
réew mi toj. Acca, incha allahu rabbi.
Yaa ngi tim xalaat léegi docteur mu ñëw tënk, defal ñu Xibaar yi, mais ñu gars yi gën a bàyyi xel yoonu Touba bi rek, comme ni ñu ko waxee.
xibaar yi.
Lu am solo la.
Am solo.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Waaw, ñu def ndànk rek, dem ci jàmm, ñëw ci Ayca.
ñëw ci jàmm, incha allah. Jërëjëf docteur, bisimilah.
Mu ne woon seen émission.